Télévision Futurs Médias, mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, dellu am mbégte ànd ak yéen ci Soir d'info ni ñu koy defee bés bu nekk ci wile waxtu. Soir d'info tey ñu am mbégte di ci dalal Mouhamadou Madana Kane. Ñu ngi lay nuyu bu baax, sëñ bi Kane.
Waaleykum salaam, maa ngi lay fay, Mouhamadou Ndiaye.
Am mbégte dalal la ci Soir d'info. Fàttali téléspectateurs yi ne yaay président bu coalition biñ naan coalition Dundu. Sa teewaay fii daañu waxtaane actualité bi bokk ci élection législative yi nga xam ne ci la ñu jëm, ni ngeen koy waajalee ak fa ngeen ca taxaw. Daanañu waxtaane it li woon démb di conférence de presse boo xamante ne ji gouvernement bu Sénégal def na ko ci njiital premier ministre Ousmane Sonko, doon def état des lieux buñ ko mun mën a tuddee noonu ci domaine u koom-koom. Jàngat bi ngeen ci am naka noonu actualité bi bokk ci inondation yeeg immigration yëpp danañ ko waxtaane. Mais laaj bu njëkk bi mooy coalition Dundu, ndax dund baat bi dafa am lu muy tekki wala baatu wolof la rek bi nit ñi jàpp?
Waaw, dund mooy lii nit ki soxla rek. Xam nga nit moom bu yeewoo guddi ba suba ba guddi, lu muy wër mooy nu mu dundee. Loolu lay wut. Yow boo yeewoo fajar julli xëy, yaa ngi wut noo dundee. Dund nag du leneen lu dul boo am loo lekk naan ba suur, boo feebaree faju, sa boo amee say doom mën leen yóbbu ñu liggéey, mu ñu jàng, ñu yow nga am liggéey, mën a am pouvoir d'achat, mën a dund ci sécurité. Maanaam lu tënk nit ki pour dundinam rafet, mu mën a jaamu Yàlla, loolu mooy dund nit ki. Nag lu mu tekki mooy ñun suñu coalition ak suñu philosophie mouvement mooy que ni nit ki d'abord. Buñ ne nit ki d'abord, ñëpp a ngi koy wax, waaye fii dafa am beneen lu ci laxasu, mooy que ni sa programme da nga koy tëral d'abord ci nit ki li mu soxla ba mu nekkee liir wala ba mu nekkee ci biiru ndeyam ba muy retraite. Boo ko xoolee, ñun Sénégal xamante nañ. Âge boo jël, tranche d'âge boo jël nga calculer ko, di nga xam kooku la mu soxla. Liir bi soog a juddu, la mu soxla mooy ndeyam ak baayam am koppar boo xam ni nañ ko mën a faj, nañ ko mën a solal ak leneen ak leneen. Bu waajur yi loolu la ñu soxla tam mooy liggéey, mën a jëriñ seeni doom, mën a toppatoo seeni aajo.
Njaboot.
Seeni njaboot. Kii màgget lu mu soxla mooy am retraite, retraite boo xam ne dina mën a suturlu, suturaal ci njabootam. Waaye kooku tam moo ngi soxla doomam bi nga xam ne wala sëtam bi nga xam ne âge wu 25 ans ba 40 ans la am, mu mën a am liggéey. Bu amee liggéey, am nag liggéey bu doy, parce que liggéey boo xam ne dañ lay fay 500 000, fekk yow say soxla 1 million la, liggéey boobu amul njëriñ. Donc am liggéey waaye aussi am pouvoir d'achat, maanaam mënal sa bopp. Donc loolu moo tax ñu tënk dund.
Est-ce que du ngeen ko changer? Parce que dafa mel ne ñi dee bokkuñu ci de.
Ah waaw, ku dee moom doo dund moom.
Ah déet, waaw, loolu ma jaaxal. Xam nga ki dee soxla na ko toppatoolee armée Ay parenthèse rek bu mën a ubbi.
Waaw. Mais loolu bu nit ñi dundul, ñii dee kenn du leen
du leen mën a toppatoo. Effectivement, loolu it wér na. Jërëjëf ci leeral yi. Li tax ñu laaj ko mooy xam nga léeg-léeg bu ñu déggee turu coalition daf ci am yoo xamante ni ay cycle la, comme par exemple bu ne PDS ñu ne Parti démocratique sénégalais. Ñu doon laaj ndax dund dafa am dee bi lu muy tekki ubeeg yooyu, mais comme ni nga ko résumé, mooy jamono. Dund mooy li nit di soxla bi mu juddoo ba ni muy faatoo, ba faatu sax. Ginnaawam ñi koy toppatoo di ko ñaanal ak taxawoo ko defar armeel yi, ñooñu ci dund gi la bokk. Di la jaajëfal ci leeral yi ak ni nga leerale coalition bi. Léegi nag ñu taxaw ci coalition bi. Bëggoon nañoo xam alliés yi ngeen am, maanaam ndax ay parti lañu, ndax ay mouvement lañu, est-ce que ay parti yu siiw la, est-ce que ay leaders yu ñu xam la, ñan ak ñan ñoo ci nekk?
Waaw, parti bi, coalition bi, boo xoolee tey am na plus de 20 ba 30 mouvements ak parti politique légalement constitué, maanaam parti yoo xam ne yor nañu seen récépissé. Ñoo ci ne. Ñun ñu jiite ko, ñu doon un mouvement, une start-up politique. Xam nga loolu dafa am solo.
Start-up politique.
Ñun dañu dugg ci politique pour indi lu bees. Boo bëggee indi lu bees nag, lu gàkkal li ngay def day gaaw lool. Bu dee dugg nga fii wala nga génn wala nga ànd ak ñoo xam ne dañ la ci jiitu lool, am taxawaay ci politique depuis ba politique tàmbale. Boo ñëwee ànd ak ñoom, da ngay bootu seen gannaaw. Boo bootoo seen gannaaw, doo indi li bees li nga xam ne moom la politique soxla tey, moom la sénégalais yi di xaar. Moo tax ñun bii ñu décidé, dañu décidé ñun dañuy dem coalition Dundu, mais di wuti ay parti ak ay mouvement yoo xam ne ci terrain bi lañ ne. Xam nga am tur du loolu mooy régler problème mu askan yi. Mënoon nañ jëli ay ñoo xam dañoo am tur indi leen ci biir coalition bi, waaye lii am solo mooy nga xam kii nga xam ne mu ngi ci terrain bi di faj ay aajo ay nit tous les jours, xam na seeni ay problème.
Mais avoir de grands noms également dafa bokk ci politique aussi.
Waaw, ci politique la bokk. Moo tax nag ci politique bi ñu xam. Waaye politique boo yàqamtiwul, boo xam ne da nga nekk di construire.
Parce que am nga philosophie ku nekk di tabax tabaxaat wala bëgg a indi lu bees, doo yàkkamti. Da ngay construire ci temps, di won nit ñi, di expliquer nit ñi, di won ay nit ñu bees, nga wane kii nga xam ne xëy na amul tur. Waaye kooku la mu mën a jëriñ askan wi, kii am tur mënu ko, parce que ñii am tur nekk fi ba tey Sénégal changé wul. Donc benn instant boo ñun lii tax ñu dugg ci politique, ñu doon ay chef d'entreprise, mooy indi lu bees fexe. Mais nag am na ñu am tur ci biir.
Ci biir comme
Boo gisee ma tàmbalee li ma wax, c'est pour bañ a diluer, nga xam ne lii am ñii am tur du loolu moo ëpp solo. Waaye lii am solo mooy nga indi nit ñoo xam ne Compétence bi ak engagement yooyu, te nit ñii di voter dinañ leen xàmmee.
Compétence bi ak engagement.
Parce que kii jege askanam, nga xam ne bu amee problème, kooku day dem fajal ko ko, kooku la nit ñi di gën a yàkkamti votel que kii nga xam ne dafa sori, wala liñ naan politique oto bu panne la. Oto bu panne la, boo poussé ba mu dem, gars yi dem bàyyi la foofu.
Poussé ba mu dem
Loolu nag defe naa moo tax ñu bëri doyal ci politique. Ñun nag moom la ñu indi lu bees pour nit ñi xàmmee ñu mel ni ñoom, ñoo xam ne ñu ngi leen di dimbali ci terrain bi. Ñu mel noonu nag bëri nañ ci, donc une vingtaine ba trentaine de mouvements et partis politiques. Lu yàggul, xam naa bu ñu paree processus bi ñu nekk ak waa DGE, dinañ publier wone wala sax def benn cérémonie wone askan wi ñan ñoo ànd ak ñun.
Dama lay dégg sànq ci sa biir yi wax nga ne start-up politique ngeen di def, maanaam xëy na màggagu leen, mais yéen a ngi soog a jóg, te li tax àndu leen ak ñi màgg mooy da ngeen a bëgg ñu ràññee leen ci seenu doxin. Mu ngeen bëgg ko def ci jamono ju xaw a doy waar, parce que fii Sénégal, comme ni nga ko junjee sànq, dañuy wax ne le politicien oto bu panne la, boo ko poussé bu tàkk bàyyi la fa. Am ñeneen ñu ci dolli ne politique àndut ak wax dëgg. Yéen ngeen bëgg indi beneen xeetu politique, ndax am ngeen conscience ci mission bi ngeen bëgg a doxal, ne serait-ce que pour soppi xelu sénégalais ak conception bi ñu am ci politique?
Waaw, déjà ma leeral ni rek start bi te caaginewul ni que léegi lañ tàmbali, parce que ñun bul fàtte ne coalition Dundu candidat la woon ci élection Donc dinañ ñëw ci loolu.
Dinañ ci ñëw, dinañ ñëw ci historique.
Donc beesuñu, te ñii ci nekk aussi, bu dee politique dëggantaan la ñuy wax, politique lañ mës a def seen àdduna, parce que ci affaire économie lañ nekk, ci affaire santé, ci affaire éducation, ci loolu mooy politique. Wax ci problème mu sénégalais yi. Donc start-up mooy recommencer. Da ci anglais dañu bëgg a recommencer politique. Loolu nag xam nañ ni politique dafa am lu mu laaj, mais nee naa la booy tabax doo yàkkamti, te ñun defe naa yàkkamtiwuñu, dañuy tabax lentement mais sûrement, te xam nañ ne aussi contexte bi ñu ñëw baax na. Xam nga lu tax? Parce que sénégalais yi dañu doyal ci lii fi ne. Sénégalais yi dañu bëgg ñi ñu leen di wax dëgg. Sénégalais yi dañu bëgg ay compétences yoo xam ne bu ñu demee assemblée du ay sànnante ay siis nga fay def ak leneen, ñoo xam ne bu ñu toogee dañu indi ay projet de loi teg, wax sénégalais yi: ah, yéen des ferrailleurs yi am ngeen tel problème, ñun dinañ leen ko fajal foofu. Yéen maçon yi am ngeen tel problème, dinañ leen ko fajal, proposer ay loi. Gouvernement bi, ah, ñu ngi laam-laami, def nañu lii, def nañ laa, ñu def ay commission d'enquête parlementaire, taxawal vraiment askan wi foofu. Loolu nag politique politicienne du ko régler. Donc moo tax ñun yàkkamti wuñu, xam nañu fi ñu jëm, waaye contexte bi tam baax na, te yaakaar nañ ni te loolu daf ko ne ba ñu jógee ba tey ñaata mouvement, ñaata sax borom yi tur ñooñu woo pour bëgg ñëw. Ñun nag ñooy seppi, parce que duñ jël n'importe qui, parce que buñ ko defee rek mooy dugg nañ ci guuta boo xam ne dootuñ ci mën a génn. Bu subaa dinañ ñu ne: ah, yéen a waxoon na ngeen bëgg a indi lu bees, noo leen di def di ànd ak diw ak di ànd ak diw. Donc loolu daal moo ci am solo, te am nañ yaakaar ni que bu ñu demee ba ci élection yi ak programme bi ñuy indi di ko tegal Sénégalais yi, Sénégalais yi dinañ xam ni aussi beneen façon ñëw na.
Mouhamadou Madana Kane, yaa ngi may junj sànq ne ma xam ngeen fi ngeen jëm. Léegi ñu wax ci fi ngeen jógee, maanaam historique gu coalition bi, parce que su ma jumul élection présidentielle yi weesu yéen a nga ca woon. Historique bi, fan ngeen commencé, kañ ngeen sosu, yan jéego ngeen teg ci politique bi lu ñu mën a teg?
Waaw, avril 2023 la ñu décidé constituer coalition Dundu, mouvement Dundu jiite ko. Ñu indi ànd ci ak ay chef d'entreprise, ànd ci ak ay mouvement associatif, ànd ci ak personnalité indépendante yoo xam ne xëy na mësuñu def politique. Ñu ne dañu fas yéene dem élection présidentielle, su élection présidentielle naree am. Ñu liggéey nag entre avril ba septembre, liggéey ci ay données, liggéey ci implantation, fexe nekk fépp ci Sénégal. Waaye liggéey ensuite boo implanté woo, liggéey ci massification, mooy yaatal. Ñu def loolu, Yàlla def nag bi ñu demee ñu liggéey loolu, am suñu ay parrainage de terrain. Suñu ay nit dañ doon dem sax yéeg ci ay saret, dugg goxoo gox.
Di wut parrainage. Donc ñu am suñu quartier général, toog fa di liggéey suñu ay parrainage, de parrainage terrain. Ñun jënduñu benn parrainage. Donc ñu am loolu bañ demee nag Conseil constitutionnel. Yaa ngi koy fàttaliku, man maa jiite woon alliance boobu des candidats au fichier jugé inexploitable, parce que dañu ne woon suñu fichier c'est inexploitable, maanaam saytuwuñu sax suñu parrainage.
Machine yi mënu koo ubbi daal ci
Waaw, saytuwuñu sax suñu parrainage. Waaw, ci kaw loolu nag ñu toog waxtaan suñu biir, ñu décider que élection yi il faut ñu bokk ci, parce que ak lii ñu liggéey yëpp, buñ ci bokkul, suñu ay militants, suñu ay responsables, seen yaakaar dina tas, parce que am nañu kàddu boo xam ne war nañ ko mën a tegal askan wi. Ci kaw loolu nag ñu xool, def suñu ay analyse, ne du ñu ànd ak parti au pouvoir, parce que bu doon parti au pouvoir mu ngi doxal li mu war a doxal, duñ dugg politique. Kon ñu toogoon ci suñu ay entreprise di ko gérer moo ñuy ëppal solo. Ñu ne du ñu ànd ak parti Pastef, parti opposition radicale, parce que temps yooyu amuñu visibilité, projet bi génnul, parce que livre projet bi, bu leen fàtte ni que ñoom bi ñu ñëwee pouvoir lañ ko génnee. Donc temps yooyu projet bi génnul. Ñu ne nag ñun ñii nga xam ne dañu woote lu bees, nan la ñu mën a décider ànd ak nit rek parce que yaakaar nañ ni day gagner? Buñ ko defee mooy politique politicienne. Gisuñu projet, gisuñu, du ñu ànd ak koo xam ni xamuñu fu mu jëm. Ci kaw loolu bañ toogee, base bi def ay consultation, décider ne nañu ànd ak candidat Idrissa Seck ci élection présidentielle. Noonu la ñu àndee ak moom, ma doonoon directeur de campagne am. Ba élection yi jeexee aussi, ma annoncé que lii ma tënk, lii ma boole woon ak moom, contrat bii ma àndoon ak moom mooy ànd ak moom ci élection présidentielle bi jeex na. Donc Dund mu ngi continuer waat yoon ba mu tàmbalee woon, lii taxoon mu dugg ci politique. Ñu continuer suñu massification, continuer suñu implantation, ba Yàlla def tey ji ni élection législative ñëw, ñu ne dañ ciy bokk.
Ku ngeen di àndal wala yéenay demal si coalition bi?
Coalition Dund mooy demal boppam.
Fekkiwul benn intercoalition, fekkiwul benn super coalition.
Xanaa ñu fekki si ko, waaye fekki siwul kenn fi mu toll nii. Coalition Dund mooy demal boppam, moo inscrire boppam ci DGE, Direction générale des élections.
Ñu ñëw léegi waxtaanee actualité. Xam naa ne coalition bi bu ñu ci toogoon di waxtaan fii ba suba.
Waaw.
Bari na yuñ ci mën a wax, parce que bu la nit ne weneen xeetu politique la ñu bëgg a indi, day baax nit ñi xam ana lu ñuy teg ci noppu askan yi, mais xëy na liñ ci junju dana leen doy pour ñu xam ana Dund fan la jëm. Léegi ñu waxtaanee actualité. Démb ñàkkul suivre ko, parce que donte sax ay chef d'entreprise ngi ay yeneen, mais terewul doxinu réew mi moom da ngeen koy bàyyi xel. Gouvernement bu Sénégal def démb benn conférence de presse boo xamante ne ji la ci ëpp ci li ñu doon waxtaanee wàllu koom la. Wax nañu ba ci gàttal gàkkal derub régime bi fi jógee. Laaj bu njëkk bi mooy ban jàngat nga ci am?
Waaw, jàngat bi nag jàngat bu am solo la. Lu ëpp lu jiitu mooy sujet économie ak finance du lu ñuy politiquer. Te gëm naa ni nguur gi politiquer wu ko. En tout cas loolu lay ñaan, que mu doon sujet bu ñuy politiquer. May ñaan opposition aussi buñ ko politiquer. Donc sujet bu am solo la, bu sérieux, ndax avenir u réew mi ci la sukkandiku. Alors boo ma laajee, ma doon juriste, doon banquier, doon économiste en même temps, damay sawar tontu ci loolu. Waaye il faut que ñu fàttali Sénégalais yi d'abord lan mooy situation bi ñu présenté démb. Buñ ko waxee ba pare, lan mooy cause yi, lu tax ñu yegg foofu. Buñ leen ko waxee, ñu ne leen lool lan lay jural Sénégalais yi.
Muy conséquence.
Conséquences yi. Boo paree nag nga joxe xëy na ay solution pour que lii nga xam ne fa lañ jëm ak situation bi ni mu demee, ñu mën ko saafara. Alors situation bi ñu présenté mooy lan? Mooy que ne yow nga am sa kër, yow Mamadou Mouhamed Ndiaye, nga ne sa waa kër seen dépense mensuelle 500 000 la. 500 000 moom ngeen di dépenser ci courant, li moom ngay fayee jàng xale yeeg yooyu yëpp 500 000 la. Nga ne donc waaye yow sa salaire 300 000 la, moom la koom bi ngeen di am ci kër gi. Donc sa déficit 150 000 la. Léegi luñ ñu feeñal tey mooy que 500 000 yooyu nga xam ne mooy sa dépense, en réalité 1 million la. Loolu moo xew ci réew mi fi mu toll nii. Dañ ñu ne déficit bi ñu jàppoon ne 150 000 francs la, ndekete du loolu, ëpp na ko, te loolu dañ koo nëbboon. Donc yow fa nga jàppee ni 500 000 mooy sa charge kër de, mais 300 000 lañ lay fay, 150 000 mooy déficit, nekk sa charge kër 1 million la. Te donc li ngay leb pour couvrir loolu ëpp na 150 000 yi ngay leb.
Loolu mooy déficit, loolu mooy dette. Déficit mooy lii nga manqué pour dund, pour état bi dund. Lii mu manqué mooy déficit. Déficit bi nag, nan nga koy combler? Nga dem leb. Léegi dañu ne nag ndeke déficit boobu du woon 5 %, 10 % la woon.
4 %.
Donc état bi da doon dundee na mu jéggi dayoo, te waxu ko nit ñi, waxu ko Sénégalais yi, waxu ko partenaires financiers yi. Donc au lieu de 5 % de déficit, 10 % de déficit la. Ba pare ñu ne nag loolu conséquence bi mooy bu dee sa déficit du 5 %, 10 % la. Donc sa dette bii nga wax moom nga doon jël pour couvrir sa déficit, ndekete ëpp na lool forcément. Ñu ne ëpp na ko de 1 800 milliards à peu près. Te loolu nag feeñul fenn. Nee nañ bu dee loolu moo am, c'est une situation catastrophique. Ça veut dire que réew mi bu boobaa nag il faut que ñu jóg, ñu xam ni que doy na waar lool. Dégg naa ministre économie di jéem a tempérer.
La dette est soutenable, tout ça.
Que la dette est soutenable ak leneen ak leneen ak, waaye lu am solo ba am solo mooy ndekete état bi na mu doon dundee attanu ko, te comme attanu ko, la mu doon lebi pour continuer dund, ndeke yëgalu ko kenn. Loolu lañ ñu exposé dem. Ñu jàpp ni nag gouvernement bi bëgg nañ Sénégal, bëgg Sénégal boo xam ne du ñu sañ a nag politiquer sujet bi.
Est-ce que y a moyen pour le Sénégalais lambda de vérifier ñoom li ñu doon wax?
Waaw, rapport yi ñu wax. Nee nañ affaire Inspection générale des finances ci biir ministère des finances moo def rapport bi. Ministre bi validé ko, ba mu ko validé ñu yónnee ko Cour des comptes. Donc ça veut dire am na document bu fi ne. Xëy na nag du doon document bu mën a accessible à tout le monde, waaye gëm naa ni bu dee bëgg nañu Sénégal ak conséquences yii loolu mën a jural Sénégal, du ñu wax loolu te amul. Loolu laa gëm. Bu dee nag li ñu wax amul, ça veut dire que nag c'est catastrophique également pour le Sénégal dans les deux cas. Donc loolu mooy situation biñ ñu présenté, mooy que Sénégal da doon dundee lu ëpp na mu mën.
Ëppit li mu wax.
Ëppit li mu wax, ba pare waxu ko kenn. Li mu chiffre yi mu doon joxe baaxul. Loolu nag boo ko expliquer situation boobu ba pare, expliquer le cause yi, mooy li nga xam ne dundee loo mënul, nga indi conséquences yi. Conséquences yi mooy lan? Mooy que ni sa notation yow Sénégal mën na yàqu en tant qu'état.
Notation mooy.
Mooy cër bi ñu la jox bitim réew.
cër bi ñu la jox bitim
Tey ji nii état bu doon leb à l'international, un taux d'intérêt bi ñu koy fayloo, parce que signature am baax na, parce que cadre macroéconomique bi baax na, finance publique yi baax na, day yées, day néew. Waaye léegi comme nee nga man sama situation finance dafa catastrophique.
Lebal la wóorul.
Lebal la wóorul. Donc intérêt yu doy waar nga nar a fay. Ce taux d'intérêt d'ailleurs wane nañ ko, obligation yi Sénégal am, ay eurobond ak yeneen en dollar, wane nañ ni que tey que déjà taux d'intérêt yi yokku na te valeur yi wàcc na. Donc conséquence li ñu wax démb la. Donc loolu mooy première conséquence bi. Deuxième conséquence bi mooy ban lan lay amal njeexital ci nit ñi?
Maanaam conséquences yi ci.
Dina am conséquence parce que dégg ngeen ko démb ñu ne ah, ñu ngi ñuy waajalal nag, ah, ñëpp il faut que ñu sacrifier wu.
Effectivement.
Parce que justement bu dee lii am moo am ay conséquences, dina am ci nit ñi. Parce que dañ leen di nangul nag aussi que loi bi dafa ne bu nguur bu bees ñëwee da nga war a def état des lieux. Loolu dañ leen koy nangul, ñu koy rafetlu, parce que c'est la première fois ci alternance am nguur ñëw appliquer loi bi. Donc bu nit defee lu baax aussi, da nga naan def na lu baax. Ñu koy rafetlu. Léegi loolu noonu, conséquence bi muy amal ci nit ñi mooy amatoo leen subvention yi taxoon dañ ñuy dundee lu ëpp la ñu mën ak la ñu wax, dañ koy dindi. Te subvention yooyu moo taxoon par exemple courant bi yomb.
Ba pas yomb mais tane.
Mu tane. Moo taxoon pétrole bi, Essence bi tane.
Ndox, essence.
Léegi nee nañ léegi loolu état bi dootu ko mën. Fa lañ jëm bokk. Donc dina am njeexital ci nit ñi. Donc subvention yooyu boo ko dindee, lan lay jur? Mooy que nit ñi fii ak i weer dinañu fay lu ëpp li ñu, parce que solution bi mooy bu dee yow nii ngay dundee dafa lu am, mooy nga yokk sa koom-koom, say recette, nga wàññi say dépense. Ñaar yooyu rek nga mën: wàññi ni ngay dundee, yokk sa alal. Donc ñoom nee nañ léegi Ci fañ jëm ci conséquences yi mooy que ni pour wàññi dépenses yi, dinañ obligé dindi subvention yooyu. Ñun loolu la ñu njort que mooy am.
Te bu subvention yi dañee, li ñu yanoon askan, dañu bàyyi askan wi yanul ko seen bopp.
Yenul ko seen bopp. Loolu mooy loolu fa lañ jëm. Loolu day am bu ñu jublee ci loolu. Waaye nee naa la da ngay wàññi say dépenses waaye yokk aussi say recettes. Lan lay amal njëriñ jeexital ci nit ñi, ci entreprise yi ak nit ñi sax? Mooy que impôts yi day yokku. Waaye ma rafetlu aussi, dégg naa ñu ne impôts yi du yokku forcément ci nit ñi wala ci entreprise yi, waaye dañuy yaatal ña dul woon fay fay. Dañuy yaatal assiette bi. Loolu xam nga lu mu tekki? Mooy que secteur informel bi tey ak ñeneen ak ñeneen ñu dul woon fay impôt, léegi fas yéene nañoo fay. Donc dans tous les cas dina amaat impact ci ñooñu. Waaye foofu ma am benn jaaxle rek, mooy bu dee économie yi instant yi dafa nekk au ralenti, économie bi nit ñi liggéeyuñu, parce que ñëpp seetlu nañ ne que l'économie est morose. Si l'économie est morose te nit ñi liggéeyuñu, te yow fas yéene nga régler sa problème bi nga am tey en augmentant l'assiette fiscale, donc ñi dul woon fay liggéeyuñu ba pare nga war leen fayloo, loolu fan lañ jëm? Donc loolu war nañ ko prévoir. Donc loolu muy conséquence aussi ci nit ñi, ci entreprise yi. Donc xëy na ñoom nee nañu du ñu yokk impôts yi ci ñii di fay tey.
Mais dañuy yaatal.
Waaye dañuy yaatal. Donc ça veut dire am na ñu dul fay ñoo xam ne nar nañu fay léegi. Donc mu doon loo xam ne nañ ci bàyyi xel. Yaakaar naa ni li ñuy wax nit ñi dañ woo ne leen nañu sacrifier, defe naa loolu ci lañ jëm tam. Waaye bu loolu weesoo, ñu ñëw ci solution yi.
Allez-y très rapidement parce que waxtu wi dab nañu, mais li nga wax daa am solo, am solo goo xam ne bëgg nañu am sa xalaat ci solution yi.
Waaw, solution mooy comme nee naa la, ñaari levier nga am pour régler problème bi: yokk sa koom-koom, wàññi say dépense. Wàññi say dépense, ñoom wax nañu, waaye nañu xool nan la ñu yokkee koom-koomu réew mi. Tey ji nii bu ñu jàpp ni rek fiscalité mooy yokk koom-koomu réew mi. Joxe naa fi exemple bi ma defee conférence de presse keroog. Il faut que ñu innover. Comme situation bi nii la demee, il faut que ñu réfléchir ay mécanismes yoo xam ni état bi mën na yokk koom-koomam te lebul, parce que mënatuñu leb. Suñu trajectoire dette, il faut que ñu wàññi ko ak situation comme déficit bi dañ ko dépassé ak 73 pour ak pourcentage dette publique bi dañ ko dépassé. Donc mënatuñ continuer di leb nañ doon lebee, te il faut que réew mi continuer. Donc il faut que ñu yokk koom-koom. Nee naa la du dette kese, du fiscalité kese. Mën nañu utiliser les actifs de l'État.
Mooy?
Les actifs état li mu am ci ay suuf, ci ay infrastructure, ci ay yeneen ak yeneen, mu fexe loolu jural ko xaalis te lebul te jéebaanewul. Loolu tam ma jox la exemple. Wax naa ko keroog, yaa ngi ak stade Abdoulaye Wade. Stade bi 300 et quelques milliards xëy na nga ci def, waaye benn yoon ngay am match par semaine wala par année wala ñaar, juralu la benn recette. Boo jëlee stade boobu nga confier ko une société de gestion d'actifs, waxuma SOGIP de, parce que SOGIP c'est une société d'actifs de société de patrimoine public la. Nga jël une société de gestion d'actifs privés ku am doole, nga ne ko kaay investir sama réew, ma dénk la nga exploiter infrastructure bi, waaye maa ko moom, jee mayuma la ko. Kooku bu organiser match PSG Barça wala Barça Real, ñëw organiser ko Dakar, ñaata nit ñooy jóge Guinée, Côte d'Ivoire ak feneen ak feneen ñëw ci seetaan ci match boobu? Sa tourisme dina yokku, sa économie dina yokku, ñii di jaay dinañ jaay te lebuloo, te di nga am recette ci sa biir kees. Donc benn exemple rek laa joxe. Am na nag yeneen yu mel noonu yoo xam ne bu état bi xalaatee dëggantaan, war nañu mën a yokk suñu koom-koom. Parce que lu lan moo ma nar a metti man. Dégg naa ko ñu wax ko démb tam, ministre bi wax ko. Bañ ko laajee léegi lan mooy solution, dafa ne dina am ay projet dañ koy arrêté. Waaw, boo naree arrêté ay projet yu ñu tàmbali woon te mu naroon jëriñ askan wi, bu dee duy projet yu baax, waaw, garaawul. Waaye su dee amoon na ay projet yu baax nga nar ko arrêté rek parce que amoo xaalis, loolu xam nga aussi itam loolu xaw na doy waar.
Saafara su jur jàngoro lay doon.
Waaw, donc su ma sañoon ñu wut pexe. Nañ la ñu dugalee xaalis ci réew mi, nan la état bi yor te du fiscalité kese, pour que ñu mën a continuer projet yooyu.
Maa ngi lay gërëm bu baax a baax, Mouhamadou Madana Kane.
Ma lay fay.
Mbégte la woon.
Ci ah, jeex na
déjà. Jeex na malheureusement. Xaw nañu jël tuuti sax ci heure journal bi, waaye comme fi nga nekkoon a am solo.
Waaw.
Mënuñu ko woon a dagg ndax da doon baax askan wi Liñ dégg yëpp, ñu xam lu ci solution. Dégg nañ pexe mi ngi ci joxe, jombul nañ ko yaatal ci yeneen jotaay, ndax fi moom sa kër la. Amoon mbégte dalal la bu baax a baax. Fàttali téléspectateurs yi ne yaay président bu coalition Dund. Waxtaane nañu coalition bi, li ko tax a jóg, fan la jóge ak yéeneem. Gërëm ko, sant ko, gërëm leen yéen it, sant leen ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Soir d'info la woon. Ci kanam tuuti dina ànd ak yéen ci xibaaru timis yi. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.